Langage yooyu bu ko fi waxati.
Ah, baal ma da xoola.
Non, non, c'est très sérieux.
Waaw, c'est très sérieux, baal ma, dama juum, mais xoola, des fois ñoom déggoo li ma la wax. Da ngay analyser.
Des fois
Non, da ngay non, des fois da ngay analyser.
Oui.
Ñu déglu la.
Oui.
Bàyyi la nga analyser ba pare, suñuy analyser da ñuy déglu, bu ñu waxee ba pare après nga ñëw.
Mais il faut nga xam-xam.
Waaw, non, déedéet.
Baba la waxu xam-xam tey.
Non, déet, yow déedéet, yow yaa waxul xam-xam yow. Non, da nga seetaan.
Non, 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 non.
Non, dama lay wax.
Fadam.
Non, ah, dama lay wax, dama lay wax. Siteu dafa bëri ak Lac de Guiers, bëri ak Modou Lo.
Waaw.
Wane boppam.
Bëri nan. Bëri nan.
Wane preuve. Mais déggu li ma la wax, combat boo xam da ngay dem di ko bëri ji. Combat boo xam ne da ngay dem di ko bëri ji. Ñu ne la amoo ci dara. Du ci bëri bi, du ci xeex bi.
Baye Balla, bul wax loolu.
Et pour ah si, lu tax du ma wax loolu?
Non, xam nga ñuy analyser.
Mais contre Lac de Guiers.
Non, non, attendez, attendez. Baye Balla.
Contre Modou Lo. Mais kan lañ joxoon favori?
Non, Baye Balla, attendez. Mais c'est normal.
Mais grand Zal.
Modou Lo est toujours Devant Siteu quand même.
Contre Modou Lo. Contre Modou Lo, kan lañ joxoon favori?
Non, mani.
Yow boo nee wala ci combat bi.
Contre Lac de Guiers, kan lañ joxoon favori?
Modou Lo, mais.
Mais lan ñu waxoon gisuñu ko ci combat yooyu. Ah, mais la Siteu bu la dégloo ci lii nga ko digal, bu ko bëree, Balla Gaye daan ko ba jéggi ko.
Baye Balla, li ma lay wax nii dama Li ma lay wax nii.
Lii nga ko digal. Combat
Eh bon.
Dafa nag may Ma daaneel.
Stratégie la war a ñëwee.
Waaw.
Li ma koy wax nii dimanche yàggul.
Waaw.
Te ci kattanu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may mi nga xam ne mooy may ñu fekk ko.
Waaw.
ASBK, lii ma lay wax nii, dama lay wax analyse lamb ji ci kattanu Yàlla laa lay wax.
Analyser sàppali, yow la ñu déglu.
Siteu bis bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2 ci combat bii ñu jëm dimanche, li may àdduna ak may déglu, bis bu bàyyee ki ba Balla Gaye numéro 2 yéeg ko ci stratégie de combat, même ma ñëw, même ma ñëw ci stratégie de combat mooy Siteu warta nangu Balla Gaye numéro 2 diriger ko.
Li nga ko digal baaxul. Bërëtu Balla Gaye
Te saa yoo bàyyi, saa yoo dégg ñu ne Balla Gaye numéro 2 dirigé na Siteu, Siteu arrière.
Bërëtu Balla du mbër mu ñuy songu.
Balla Gaye avantage am day feeñ ndax Balla Gaye ku mu gëdd boo arrière un pas dina dox deux pas ci sa kaw dina lay yéeg.
Lamb laa lay wax, bërëtu Balla Gaye 2.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko jàmm tal ko.
Preuve ci lamb. Kenn diriger Balla Gaye numéro 2 ci lamb, pour nga gis ko, c'est tout à fait un problème.
Sall.
Ñi ko dirigé ñëpp dañ ko daan.
Xoola.
Ñi dirigé Balla Gaye yëpp dañ ko daan.
Du xoola, day fekk.
Kon su ma la déggee da ngaa wax ne Siteu amul, Siteu amul Da ngaa bëgg a wax ne Siteu amul qualité yu dirigé Balla Gaye.
day fekk nga pare. An kay. Siteu am na qualité yi, mais du combat bi, combat bi stratégie la Siteu wala bëre.
Man nag mënu ko Bu ñëwee Siteu Balla Gaye 2, ban Siteu kon mooy bëri ci lamb?
Non, bëretu Balla Gaye Bëretu Balla Gaye 2 la mbër antanul ba di ko songu.
Bu leen moytuwul Siteu Balla Gaye. Am non, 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 wax loolu.
Balla
Boy Niang attan na ko.
Mu jël ay responsable.
Boy Niang attan na ko.
Responsable yi mooy
Balla lu mu daanu yëpp ci ay contre attaque la.
Gis nga lii la ko dëggaloon contre Modou Lo.
Il faut
Balla lu mu daanu yëpp ci ay contre attaque la daanoo.
Waxee bakkan quoi.
Non, yow mi yaay waxee bakkan.
Ci ay contre attaque la daanoo.
Yow yaay waxee bakkan.
Daanuwul ci nga ñëw imposer ko, diriger combat bi.
yow. Amoo loo koy digal
Non, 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 ci ay contre attaque la Balla combat mi mu daanu yëpp ci ay contre attaque la daanu.
La daanu, wax nga dëgg. Ah waa, yow yaa ngi ci diggu géew bi, wax na dëgg. Et puis Siteu, bu leen ko def li ngeen ko def contre Modou Lo, dawloo ko géew bi yëpp. Bii dafa war a bëre bëre Balla Gaye wu bëre. Siteu dafa mën a bëre.
Yaa
Mais am na looy wax ci Balla Gaye tam, Siteu tamit am na chance boobu ah.
ASBK, Siteu daa yor qualité yu daan Balla Gaye.
Moom it daan na ci ay combat.
Effectivement.
Parce que son dernier combat bi muy daan Papa Sow.
Contre attaque ci suuf.
Ci suuf.
Balla Gaye moo dul moo dul bàyyi Siteu di ko diriger.
La ko daan. Mais léegi Zallo.
Balla Gaye dañoo xas-xasloo, du bàyyi Siteu di ko diriger.
Zal, dégg nga kàddu. Dégg nga kàddu. Eh Baye Balla, waaw d'accord, Baye Balla, Zallo, luy daan combat boobu?
Lamb laa lay wax.
Waaw, El Hadj Bécaye.
Ñu ñëw ci Siteu.
Ñu ñëw ci Siteu. Siteu boo xoolee dafa xaw a mag léegi ci làmb. Boo xoolee dafa songi Sa Thiès, suk jéem ko sukkar bi, Sa Thiès mboot ko, guy gi daf ko daan. Boo xoolee léegi Siteu tànkam lay gën a xaar ku ci ñëw que moom mu dem defi action.
Ndax mbërum tànk la.
Ndax mbëru tànk la. Ci tànkam lay gën a xaar ku ci ñëw. Boo xoolee loolu def Papa Sow. Combat yi mu mujjee bëre yëpp songiwut kenn, wala bu songee day jéem a jàppante. Mi ngi bëree benn stratégie boo xam ne man d'accord mu muy génn saako yi. Comme bu temps bi jeexee dañ lay gagné, te géew bi am na tournée ci biir, am na latéral gauche, am na latéral droit, mën nga arrière, waa ji ñëw nga dajeek moom, mu forcé nga dem def benn côté. Bu boobaa waa ji day reprendre combat am. Mais Balla Gaye, ma dama seetlu ci moom ci départu làmbam daan na ay pied droit, muy Coly Faye mu mag, muy Ousmane Diop, daan na leen.
Mbaye
Mais ba Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Mais après loolu noonu bi mu ñëwee ci mbër yu mag yi, Balla xaw na am problème foofu. Mu bëre cinq combats yoo xam ne muy Gris Bordeaux ñaar, Eumeu Sène ñaar ak benn Boy Niang. Daan na Gris, mais deux combats yëpp difficilement lay gagné. Moo ko Eumeu Sène à chaque fois, parce que Balla pied droit à chaque fois bëritu Balla ñëw ci pied droit day def erreur.
Loolu war na ko xool bu baax. Loolu Balla war na ko xool bu baax. Saa yi boo ko tegalee pied droit, bu dee pied gauche la, bu nee bu la mébee, boo fa taxawee, bu ñëwee bu la fekkee, da ngay am problème. Mais bu dee pied droit, à chaque fois buy ñëw day def benn erreur. Loolu nag war na ko xool bu baax. Te Siteu am na direct gauche bu muy talal. Man calculé wu ma droite Siteu bi ci ginnaaw de. Parce que saa yi bu ñu taxawee, ki teg gauche, ki teg droite, seen tànk yi dañuy jegeñoo, mais seen yaram yi day sori yoondoo. Comprendre nga lu ma wax? Balla gauche la teg, ki teg droite. Droite Siteu bi day solli Balla fële. À moins, waaw, gauche bi, à moins que Balla daw dox uti côté bële. Ci la koy mën a jël, mais en tant que mi ngi jëm côté bee, loolu du ko jël. Te ñaari pied yu bokkul, ki njëkk a talal, à chaque fois kenn ki mën na ko remise. Sa waay, boo xoolee Eumeu Sène, loolu lay dominer Balla. Bu miimee Eumeu day def benn pas ci ginnaaw, bu Balla forcé, Eumeu loxo yi dafa gàtt. Day sëgal bopp bi, sànnee loxoom ci kaw. Balla ay loxoom day tourner, li ma la doon wax léegi ci loxo bu sut, bu la sut. Dafay kii foofu noonu.
Waaw.
Parce que Moo sut loxo.
Balla suti loxo.
Balla bu sànnee loxoom day jàll, mais Eumeu loxoom dafa gàtt, bu ñëwee day dal fii à chaque fois. Donc Balla, attaque bu muy attaque pied droit, na ci bàyyi xel bu baax. Ñaari pied droit, kii ëmb sa moroom nii toujours mooy am avantage. Ñaari tànk yu bokkul. Gauche droite laa teg, yow gauche nga teg.
Combat bi dina gaaw.
Non, day des ci Siteu.
Kay, loolu laa bëgg a dégg, parce que dafa ne ma day des ñaari mbër yi.
Non.
Mais ci benn mbër la.
Ci benn mbër bi lay des. Kee attaquant la, kee du day défendre.
Day défendre.
Ba pare Siteu tamit aussi tànkam yooyu daan ko ci yombul.
Lu mu mën la.
Lu mu mën la.
Balla mën na koo dugg.
Non, damay wax ne Balla Gaye ak Modou Lo ñoo yem. Ñoom ñu jàppante def ay action wala nga ñëw ci seen kaw la ñu gën a mën ko ñu départ dem song ji jàpp tànk. Xoolal seen carrière bu mu jeex. Seen carrière bu mu jeex dew na coppet tànk, ñoom ñaare yem, ñoo yem ni ñuy bëree. Ñoom da ngeen di dóorante daje foofu nag, lu ne mën nañ la ko def. Mën nañ jàpp sa ngem wëndeelu ko yow, mën nañ la caxabal, mën nañ la def le, mais daw jàpp tànk ne coppet, xoolal Modou Lo ak Balla Gaye, daanaka du ñuy def loolu. En tout cas combat la boo xam ne stratégie moom moo koy gagné.
Babacar.
Stratégie moom moo koy gagné ci deux côtés yëpp.
Ma ñëw ci parrain bi, Babacar.
Balla ne bàyyi xel ci attaque bi muy attaque pied droit, maa ngi ciy insister.
Combat stratégie la. Dóor mu daanu sax mën na ci am.
Dóor mu daanu.
Man lu ma gëm mooy Siteu du bàyyi lu ko encadrement technique am mu wax, ça c'est sûr.
Li ko bëree loolu lay bëri.
Lu koy bëre loo lay bëre. Maintenant Balla attaquant la, mais est-ce que moom moo war a def le combat? Foofu la question bi nekk. Parce que su fekkee ni dafa décider faire le combat, na def attention ci remise u Siteu.
Siteu.
Siteu aussi, su fekkee ni corps à corps am na, na éviter Balla jàpp ngembam.
Ngembam.
Foofu laa yem.
Foofu nga yem. Ñu ñëw ci parrain wu demain bi, Khoureychi Thiam. Wala du noonu? Ah, presque.